Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu la gisee sunu jotaay bii, ñu ngi fii ci keppaaruk Serigne Saliou, ci këruk Serigne Saliou gi nga xam ne mu ne ci jumaa ji. Bu la gisee sunu jotaay bii nag, ngeen xam ne ndigal jógati na ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, ci kilifteefu Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides. Ñu ko ñaan suñu borom guddal fanam lool te wéral ko. Ndigal loolu, ginnaaw bu mu jógee Serigne Cheikh, jaar ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, jëm ci dongay tërbiye Serigne Saliou yi, muy mbaddilim Xelkom édition 2022. Bu ne mbàccum Xelkom nag, Serigne bi da koo jox ndigal dongay tërbiye Serigne Saliou yëpp, ñu ànd koog soppey Serigne Saliou yi, waaye ànd koog jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw, di jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñi kër Serigne Saliou yi. Kon nag liggéey boobu le 25 lay doon novembre 2022, ci ndigalu Serigne Cheikh, waaye ci taxawaayu dongay tërbiye Serigne Saliou yëpp ak soppe yi. Liggéey boobu nag, bu mosaan toll fii, boo leen gisee suñu jotaay bii, ngeen xam ne daa nañ woote woote boo xam ne dana jëm ci mbokki jullit ñi nga xam ne ñoo ko daan ànd, mbokki taalibe yi yëpp ñu ànd ci, comme ni ko Serigne Cheikh moom Serigne Saliou bëggee, di mbàccum Xelkom, Daaru Salaam Murit, Jës bu Daarul Muhin, Lagan, Touba Xelkom, Daaru Sakoor, Daaru Salaam. Daara yooyu la ni bàcci le 25 novembre 2022. Bu ko defee, incha Allahu, dinañ jox kaddu jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor liggéey boobu, ci njiital Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy njiital jëwriñ, njiital dongay tërbi Serigne Saliou yi. Dinañ jox kaddu ñi nga xam ne ñoo jëwriñi tool yooya. Bu ko defee, dinañ jox kaddu Serigne Souhaïbou Ndoye mi nga xam ne moo jiite waa Touba ci Daaru Salaam ak Lagan ak Jës bu. Serigne Souhaïbou Ndoye dana wax ci seen kaddu, moom mi nga xam ne mooy jëwriñ ji. Buñ ci jógee, danañ jox kaddu Serigne Modou Diop mi nga xam ne moo jiite Daaru Salaam Murit ci liggéey ba, jiite ca donga ya, incha Allahu. Buñ ci jógee, danañ jox kaddu Serigne Cheikh Jenn mi nga xam ne moo jiite Daaray Touba Xelkom ci liggéey ba, incha Allah. Buñ ci jógee, danañ jox Serigne Khadim Seck mi nga xam ne moo yor liggéeyu Daaru Sakoor. Buñ ci jógee, danañ jox kaddu Serigne Mor Fall mi nga xam ne moo yor liggéeyu Daarul Xuddoos. Buñ ci jógee, danañ jox kaddu Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ne moo jiite commission bi nga xam ne ñoo yor liggéeyu Xelkom bi. Kon daal mbokk yi, kaddu yaa ngoog. Bu ko defee, ñu déglu jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor liggéey ba di mbàccum Xelkom, incha Allah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen xamal ne ñu ngi fi jotaay bi ngir waajal liggéey Xelkom bi nga xam ne at mu jot dongay tarbiya yi Serigne Saliou yi dinañ ko defal Serigne Cheikh Saliou ci daaraam yi. Waxtu woo xamee ne liggéey bi toll na fii, ñuy wax nag ci turu mboolem ñi nga xam ne dañoo nekk Touba ak li ci aju, te jëm ci daara yi may bëgg lim, muy Daaru Salaam gi ci Xelkom ak Jës bu gi ci Xelkom ak Lagan. Di ci woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi, di leen xamal itam ne liggéey bi nga xam ne moom lañ ci daan bàddali ren jii dafa yokk lool. Ñuy ñaan nag képp koo xam ne mi ngi ñëw, jumtuwaay liggéey yi nga xam ne mooy ratu ak fourchette ak defukaayu ndox, ñu ñëpp ñu maase ko waajaale, te xam ne liggéey bi jàpp nañ ko àjjuma 25 ci weer wi ñu nekk, muy weeru novembre wi. Bu dee nag Touba ak lu ci aju, départ yi mi ngi amee fii ci kër Serigne Saliou. Ñuy soññ mbooleem jëwriñi daara yi nga xam ne mooy jëwriñi daara yi aju ci Touba. Bu ko defee, jëwriñ ju ci ne ak waa daaraam am nañu barab bu ñuy déparé, waaye mboolem ñi nga xam ne ay soppe lañ, di ay wëlëre, wala lenn ci dongo yi nga xam ne dañoo baaxoo déparé ci barab bii di kër Sëñ Saliou, nañ xam ne fii ci barabu kër Sëñ Saliou ci jumaa ji, foofu la ñuy déparé ajjuma bu 8 heures ci suba jotee ba ñuy julli ajjuma. Ginnaaw julli ajjuma gi itam dinañ wéyal départ yi, waaye ñu xam ne daal képp koo xam ne Touba nga bàyyi ko, da nga xam ne diggante jës bu ak Daaru Salaam nga ca Xelkom ak Lagan fa la ñuy jëm. Bu ko defee nag, kon képp koo xam ne nii rek bëgg nga ci amaat lu leer, bu dee lu aju ci ñi nga xam ne ñoom nga war a jokkool, bu dee jës bu, mën ngaa woo Baye Samba Diaw ci 77 464 99 27. Bu fekkente ne Lagan la it, mën ngaa jokkoo ak sëñ Abdou Lahad Mbacke moom sëñ Salim Njurul ci 77 437 78 78. Bu fekkente ne itam ñoo xam ne dañoo nar a ànd ak sëñ Modou Mbacke mi nga xam ne day dem Touba Darou Salaam ca Daaru Tanzil, mën naa woo sëñ Modou Mbacke ci 76 120 88 15. Bu dee koo xam ne nag dafa jëm Darou Salaam gi ci Xelkom, mën naa jokkoo ak man ci 77 634 17 64. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokki dongo yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ndigal li baaxoo woon a yegsi ci ñun egseeti na, jëm ci tool yi Touba Darou Salaam. Xanaa di ci soññeewaat nañ ci daan soññee mbokki dongo yi lañ ciy jiital, waaye di ci teg mbokki tund wa, tundu Saalum wépp, niñ ci daan baaxoo di leen ca woo, noonu lañ leen ci dellu di leen ci tàllal loxo te di leen xamal ni liggéey ba ren ji dafa yokku. Kon waajtaay wu ci waaye daan waaja rek baye boo mu dolli ko, ak mbokki taalibe yi nga xam ni dañoo nekk ci gox yu fasantikoo ci biir réew mi, ñoom it ñu ngi leen di soññ te di leen xamal ni yoon wi sëriñ bi defaat na ci ab liggéey ginnaaw bi ñu weesoo taw yi jàll rek ba nga xam ne yoon wi gën naari tax. Kon fu ci waay mënti nekk, na nga xam ni dikk bi nga xam ni moom moo daan niru luy jafe gën naa yomb. Te it ku jóge foofu, ku jóge fu waay mënti jóge te jëm si fa, lu mel ni wàllu oto yi wala yu mel noonu, koo ci xam ni xaw nga cee am jafe-jafe, mën nañ cee jokko ñu nit luñ ca man ñu def ko ci. Te di leen xamal ni mbir la moo xam ni lu yaatu la, du lu xat. Ña fa nekk di yaatal nañ ko. Kon ñu ngi ciy tàllal ñëpp loxo, di leen woo ci turu Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moom mooy jëwriñu ni dongay tarbiya yëpp, te di leen fàttali ni jumtukaay yi nga xam ne moom lañ fay liggéeyee ci diggante radu ak ñi nga xam ni bu dee wàllu googu moom, wàllu tund wa moom ay lonk la ñuy faral di bàcce, ñooñu moom miin nañ ko, ak ndab yi nga xam ne moom mooy yore wàllu njëri meeg ñiy maye ndox ci biir waar week loolu lépp lu ci waay man rek na ko fàgguwaale indiwaale ko. Koo ci xam ni tam bëgg nga ci am looy jokkoo, mën ngaa jël numéro 77 577 37 03. Kooku sama numéro la man Modou Diop, wala nga jël numéro Malick Samb 77 502 65 00. Kon ñu ngi leen di xaar te di leen bàyyi xel. Waaw, xam naa liñ ciy dolli rek wala liñ ciy waxaat mooy yoon wi sëriñ bi yeesalaat na ko. Ñi nga xam ni mooy li tax ñu ne yeesal gi mooy yoonu rang-rang la. Lu ci ëpp bu tawee day am ay dagg-dagg ak yu ni mel, waaye ci jam biir liggéeyu Xelkom bi sëriñ bi yeesalaat na yoon yi. Waaye ginnaaw génn nañ taw bi day mel ni pënd bi day daal di tàmbali di jógaat. Moom la ñuy wax ni chauffeur yi ñuy bàyyante xel tey mayante distance, ndax ki ne ci sa kanam boo ko jegee ba mu ëpp pënd bi mën naa tax am loo war a gis sa doo ko gis. Kon nañu loolu moom wàllu chauffeur yi la, nañ ci bàyyante xel bu baax a baax, ndax suñ borom yóbbu ñu ci jàmm te delloo suñu ci jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu mboolem ñu ni seetaan, di wax ci turu mbooloo mi nga xam ne ñooy dal Touba Xelkom ci Xelkom, ànd ak mbooloo mu fasantikoo moo xam ni ñoo seq liggéey bi. Di ko commencé ci waa Njaareem ñi nga xam ni ñoo ko bokk, ñu ngi leen di fàttali liggéey bi ak mboolem li wër Njaareem ñëpp ñeen ko baaxoo àndal. Di ci teg waa Thiès ci njiital Serigne Pape Diop ak mboolem ñeen ko baaxoo àndal ñëpp. Di ci teg it waa Mbour ci njiital Serigne Saliou Ñing ak mboolem tund woo ñan ko fa baaxoo àndal ñëpp. Ñu ngi koy fàttali di ci soññ bu baax it waa Kaolack ci njiital Serigne Alaaji Sini Tall ak mboolem ñeen ko baaxoo àndal. Di ko fàttali waa Casamance ci njiital Serigne Bassirou Ndiaye ak mboolem ñin baaxoo àndal ñëpp. Di fàttali it waa Gambie ci njiital Serigne Aliou Cissé ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ baaxoo àndal liggéey bi. Lu ci di ko fàttali waa Pire ci njiital Serigne Abdou Gora Mbaye, Ak mboolem tund Kajoor ak tund Bawol yu muy àndal yëpp ci fédération soppe daayira soppe Serigne Saliou yu mu baaxoo àndal liggéey bi yëpp, ñu ngi leen koy fàttali. Waa Nooto ci njiital, ñu ngi leen koy fàttali bu baax ci njiital Serigne Omar Ñing. Di ko fàttali waa Kuré Gàtteñ ci njiital Serigne Alhassane Thiam, Alassane Thiam. Di ko fàttali waa Ngaabu ci dongo ya fa nekk yëpp te jaar fa ak ci dëkk ba ci njiital Serigne Modou Bousso Ñing. Ñu ngi koy fàttali Serigne Mbacke Jong ci Dakar Cité Lamine ak mboolem ñi baaxoo àndal liggéey bi yëpp. Di ko fàttali Serigne Gille Thioune RTS ak daayira Masalik bi nga xam moom la baaxoo àndal di ñëw di dal foofu ci Touba Xelkom. Ñu ngi koy fàttali bu baax it Serigne Mbacke Diouf Toubatoul ak mboolem li ko wër ak altu nangal ma ak mboolem fédération yi mu baaxoo àndal liggéey bi ñëpp. Di ko fàttali waa Linguère ci njiital Serigne Maam Serigne Cissé ak mboolem ñi mu baaxoo àndal liggéey bi ñëpp ci tund wa. Ñu ngi koy fàttali bu baax it waa Kokki ci njiital Serigne Modou Anta Bousso ak mboolem ñi mu baaxoo àndal liggéey bi. Mboolem gox yi ma fi lim nag, képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu te am yéene dem ci liggéey bi, boo wootee ci numéro téléphone bii nga xam ni moom la ñuy affiché ci écran bi, foo mën a nekk danañ la orienté ak ña nga xam ne ñoom nga war a jokkool ba mën a ñëw ci jàmm ak salaam. Ñu ngi fàttali ñëpp ni liggéey bi it liggéeyu mbàddali la. Mbàddali nag buñ koy wax day mel ni daa doon juróomi liggéey yu bokkut yoo xam ne mi ngi ci biir, waaye daa doon wenn tur la, ndax danañ bàcc, danañ jëri, danañ roñ gerte, roñ goon, for ay pàkk. Loolu lépp nag benn bu ci nekk dafa am lu koy def. Kon xam jàpp naa ni képp koo xam ni mos ngaa ñëw ci tool yi wala nga nekk ci tool xam nga lool. Kon danañ soxla jumtukaay yi nga xam ni ñoo ànd, ñoo war a liggéey liggéey boobu. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw nga bàyyi ko xel, bu mu ci mën a doon rek nga fexe ba amal ko sa bopp ba mën koo amal ñeneen, ngir liggéey bi buñ ci àggee dara bañ cee maanaam yeex. Loolu daal xam naa ñi ngi koy fàttali ñëpp, di ñaan suñu borom defal nu ñu fekke ko ak jàmm te am ndimbalu mën cee tàbbi. Numéro bi nag mooy doon képp koo xam yaa ngi fas yéene ñëw ci Touba Xelkom, boo fa bëggee am benn information wala ci gox yi ñuy wax yëpp rek, mën ngaa woote ci 77 514 35 05, 77 514 35 05. Foo ci mën a nekk rek ci gox yi ñu tudd, boo waxee wootee ci numéro bi danañ la booleeg ña nga xam ne ñoo nekk foofa ba nga mën a ñëw ci jàmm ak salaam incha allah. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ñëpp, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di nuyoo ci turu jëwriñ Xaadim Seck mi nga xam ne moo di jëwriñu Nooru Daara ni Touba Xelkom, te muy mbooloo mi nga xam ne ñooy dal daara Daaru Shakoor. Sëriñ Xaadim nee na mi ngi wax itam ci turu kilifaam yi nga xam ne ñooy kilifa yi waa Touba Xelkom yëpp, doore ko ci sëriñ Bachirou Mbacke Xelkom mi nga xam ne moo yilif mboolem ñi jaar Touba Xelkom yëpp, ak sëriñ Modou Jenn mi nga xam ne moom lañ dénk muy jëwriñu toolu Daaru Shakoor, ak sëriñ Cheikh Mbacke Xelkom, ak sëriñ Seydina Diagne, sëriñ Pape Diop, ak mboolem magi donga yi nga xam ne ñi ngi aju ci Touba Xelkom yëpp, ak sëriñ Abo Bousso mi nga xam ne moo jiite mboolem sëriñ daara yi mas a jaar Touba Xelkom. Sëriñ Xaadim ne mi ngi woote ci liggéey boobu nga xam ne moom lañu sëriñ bi jox, mooy daara yi Daaru Shakoor, di ko yëgal mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ ko baaxoo àndal. Mi ngi ko yëgal tam daara yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, daara Nooru Daara Touba Xelkom ci Touba. Sëriñ Xaadim Thiam mi nga xam ne moo jiite mboolem pôlu Nooru Daara bi nekk Touba ak Mbacké ak Alom ga, mi ngi koy yëgal itam sëriñ Pape Diop mi nga xam ne moo féete Khombole, mi ngi koy yëgal itam sëriñ Fallou Guèye mi féete Thiès, di ko yëgal itam sëriñ Aline Badara bi nga xam ne moo féete Mbour ak mboolem mbooloo yu mu fa baaxoo àndal. Soxna Mame Bousso Niang itam bokk ci jëwriñ Nooru Daara yi itam mu féete France, sëriñ Xaadim ne mi ngi koy fàttali liggéey bi itam te di ko yëgal. Mi ngi koy yëgal itam mboolem bokk yi nga xam ne bokk na ak ñoom liggéey bi yëpp. Sëriñ Ji liggéey mi féete, sëriñ Ji liggéey mi nga xam ne mooy jëwriñu Nooru Daara ni Touba Guédiawaye, ak sëriñ Modou Khoule jëwriñu Nooru Daara ni Touba Pikine, ak sëriñ Adama Seck mi nga xam ne mooy jëwriñu Nooru Daara ni Touba Yëmbal, ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñu Nooru Daara yi nekk ci Sénégal yëpp ak bitim réew. Ñu ngi ko yëgal tam bokki soppe yi nga xam ne ñoom la baaxoo àndal liggéey bi. Bokk na ci soppe yooyu nga xam ne ñoom la baaxoo àndal liggéey bi sëriñ Xaadim Njaay mi nga xam ne moo jiite ànd jëfal sëriñ Saliou Mbacké, ak mboolem soppe yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi yëpp. Mi ngi ko yëgal tam sëriñ Boubacar Tall mi nga xam ne mu ngi nekk ci ronu sëriñ ji liggéey, waaye itam jiite soppe yoo xam ne ñu ngi nekk ànd liggéeyal sëriñ Saliou Mbacké. Ak itam mi ngi koy yëgal itam sëriñ Malick Diouf ak mboolem bokk yi mu baaxoo ànd lépp, soxna Xuri Kas, soxna Xuri Ngom ak soppe yi nga xam ne ñoom lañ baaxoo àndal liggéey bi yëpp. Sëriñ Mouhamed Gueye itam di kenn ci ñi nga xam ne baaxoo nañ luñ jàppale ci liggéey bi, sëriñ Xaadim ne mi ngi koy yëgal sëriñ Abdoul Kébé ak sëriñ Modou Sakho moom sëriñ Saliou, ak sëriñ Saliou Faye moom itam nekk États-Unis, ak sëriñ Ibrahima Ngom. Sëriñ Xaadim ne ñoom ñëpp mi ngi leen di yëgal liggéey bi te di leen ko fàttali ni ñu ko baaxoo ànd ak ñoom. Sëriñ Xaadim ne itam mi ngi wax itam ne mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyikoo fii ci Touba, bu ñu bëggee am information ca daara Daaru Shakoor, mën nañu woo jëwriñ sëriñ Xaadim, mën nañu woo jëwriñ Xaadim Seck moom ci boppam, numéro am Mboolem ñu jëm Daaru Sakour mën nañu woote ci numéro sa jëwriñ Xaadim Seck, 77 648 09 21. Bu dee ñi nga xam ne itam ñi ngi jóge fii ci Touba, mën nañu woo jëwriñ Xaadim Thiam ci 76 751 09 85. Bu dee ñi nga xam ne itam ña ngay bàyyi ko Touba, ña ngay bàyyi ko Dakar, ci mën nañu woo Serigne Djili Guèye. Serigne Djili Guèye bi nga xam ne tam moo di jëwriñu transport Nour Daarayni yëpp, mën nañu ko woo ci 77 662 76 23. Sëñ Xaadim ne mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, di wax la sunu kilifa gu baax gi waxoon rek di xayrul badaatini fii bul daani xel koomu in kaana lillahi bustaanan fa xel koomu. Xel kooma di xare toolub Yàlla daala bu wér, ku dib jullit buñ ko wootee wuy ji war na la di murid jógal wuy ji wooteeb Sayxu Bamba bi, ndax xel kooma ay njariñ ak xéewal nga fay jël di. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu nu sant Yàlla sunu Borom, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di doole ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, sunu Borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Waaye di ñaanal Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Saliou Mbàkke, sunu Borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ak njabootu Sëriñ Saliou Mbàkke gépp. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziare, di yëkkati suñu kàddu ci kàddu Sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñu mboolem mbokk ndonga tërbiye yëpp, ak Sëriñ Mor Fall mi nga xam ne moo jiite mboolem ndonga tërbiye yi nekk Ndakaaru ak soppe yeeg li ko wër, ak mboolem ñi ñu àndal liggéey bi. Ñi ngi yëkkat suñu kàddu di leen woo ci liggéey bu tedd bu sell bu màgg bii, di liggéey bii nga xam ne sëriñ bi feddaliwaat na ko ci ñun, muy mbàccum Xelkom mi ak Daaru Salaam Maodo Murit. Ñu koy dem Daaru Salaam Murit, ñu gën koo xam ci Maodo Murit. Ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp, di ci woo mbokki jullit yëpp, di xam ne képp kuy ñëw, lépp loo xam ne jumtukaayu tool la, lu tàmbalee ci fourchette ba ci ratu ba ci saako ba ci defukaayu ndox ak lu mën a doon rek, ak lépp luñ fay jëfandikoo, loo ci mën a indaale rek nga indaale ko ci, xam ne lépp luñ fa am du ko doy. Liggéey boobu nag dafa am nu mu séddalikoo. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru, mboolem koo xam ne yaa ngi départ Colobane ci kër Serigne Touba gi, yaa ngi dem Daaru Salaam Maodo Murit. Mboolem waa xadaratu Ruboobi ci njiital Serigne Xaadim Kan, moom mi ngi jëm Daaru Salaam Maodo Murit. Wakaam, Serigne Tafsir Ñang mi ngi jëm Daaru Salaam Maodo Murit. Waa kër Serigne Touba gi nekk Pikine ci njiital Serigne Bassirou Diaw mi ngi jëm Daaru Salaam Maodo Murit. Mboole waa Daaru Njaay ñoom it ñi ngi jëm Daaru Salaam Maodo Murit. Waa Touba Toul ñi ngi jëm Daaru Salaam Maodo Murit. Mboolem ñooñu ñu ñëm lépp rek, ñu xam ne ñooñu Daaru Salaam Maodo Murit lañ jëm. Ñi nga xam ne ñoo jëm Daaru Xudos ak Daaru Muhin mooy Serigne Mor Fall Asalem raay ba fa lay départ, mi ngi jëm Daaru Salaam Maodo Murit. Serigne Mbay Seck Yaraax mi ngi jëm Daaru Salaam Maodo Murit. Serigne Mor Ndiaye Yëmbal mi ngi jëm Daaru Salaam Daaru Xudoos, mi ngi jëm Daaru Xudoos. Mboolem ñi may lim ñoo jëm Daaru Xudoos. Serigne Mor Fall mi ngi jëm Daaru Xudoos. Serigne Mbay Seck Yaraax mi ngi jëm Daaru Xudoos. Serigne Mor Ndiaye Yëmbal mi ngi jëm Daaru Xudoos. Cheikh Diagne Medina mi ngi jëm Daaru Xudoos. Moussa Seck Parcelle mi ngi jëm Daaru Xudoos unité 8. Géejawaay ñoom sëñ Ndiasse Mbay ñi ngi jëm Daaru Xudoos. Bu dee Daaru Muhin, maanaam waa Mboora yi ñoo fa jëm, daaray Daaru Muhin ñoom ñoo fa jëm. Serigne Xaadim Gueye Tiwaawan mi ngi jëm Daaru Xudoos. Mboora ñoom it ñoo ngi jëm Daaru Muhin. Bu dee Ndar, Serigne Ablaye Ndoy ak Serigne Jili Lo ñoom ñi ngi jëm Daaru Xudoos ñoom it. Waa Louga tamit ñi ngi jëm Daaru Xudoos. Bu dee Serigne Saliou Fall mi nga xam ne doomi sëñ Cheikh Ndigal Fall la, moom it cay dal Daaru Xudoos, moom Touba gi lay départ Umul Xuraa. Kon tamit ñuy soññ suñu bopp rek ci di leen soññ ci, rawatina yéen chauffeur si nga xam ne yéenay indi oto yi. Comme noonu ko xee, fu mel ni Daaru Salaam Murit, ñu gën koo xam ci Maodo Murit, fu mel noonu ku ne xam na ne raran la, ca raran daw ci xaw naa jafe. Kon ñu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci ni ñu dawale. Bu ko defee tamit, bu dee Xelkom tamit ña fay dem, donte tëli bi tamit am na ay yàqu-yàqu yu ndaw, waaye tëli bi ku ne xam na ne xaw naa tane. Kon ci loolu tamit ñu ngi ciy bàyyiloo suñu xel tamit, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay nekk ci oto bi. Képp koo xam ne dugg nga ci oto, gis sëfoor am comportement boo xam ne waru koo am, na nga fexe ba waxtaan ak moom ci njekk ak tiraanga, ba nga xam ne dana tegu ci yoon wi nga xam ne moom lañ war a tegu. Kon daal yéen sëfoor si nga xam ne yéen a war a dem Xelkom ak Daaru Salaam Maodo Murit, ñi ngi loonu soññ yéen ñëpp tamit ngeen daw ndànk, àgg ndànk, ci dellusiwaat ci jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, mbokki julli yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di jot li nuyoo bi ci turu jëwriñ ji nga xam ne moo jiite Majmahun Nurayni, Sëñ Abdou Ndiaye, di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñu Borom yàggal ko lool te wér ko, ñaanal Sëriñ Seex suñu jàmbaari suñu Borom yàggal ko te tàggaleel ko naale. Ñu ngi woote nag ci turu mbooloo mépp mu nga xam ne nii ñoo nekk ci daara ji, Fu fi waay mën a nekk, ñu ngi leen di woo ci liggéey bi. Suñu woote nag mi ngi gën a jëm ci transporteur yi nga xam ne ñoo yor oto yi. Ñu ngi leen di woo, di woo ñëpp ci liggéey bi nga xam ni moom la ñu sëriñ bi jox, ndax xam nañ ni liggéey bi li koy gaawal mooy transport bi, li koy yeexalit mooy transport. Kon ñu ngi woo mbokki transporteur yëpp ñu jàppale ñu ci liggéey bi. Woote gi ñu ngi woo sëñ Moustapha Mohamed mi nga xam ne moom la ko sëriñ Saliou daan defloo waa juróom ba, ñu ngi leen ci woo ak waa Daaru Xuddoos yëpp, ñu ngi leen ci woo ci liggéey bi, ndax daaw bari na ñu ci gis lool ñoo xam ne ñëw nañ, ñu ngi ciy sant ci loola bu baax, ci di leen ci woowaat ci liggéey bi. Ñu ngi jiital ci woote bi nag sëñ Bay Touré ak sëriñ Abdoulahad Ndiaye ak bépp transport boo xam ne yaa ngi ci réew mi, ñu ngi la ci woo di la ci tàllal loxo. Lépp nag ñu ngi ciy joxe numéro boo xam ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon Touba Maam Cheikh Ka daa ñëw ci ñoom, ñu ngi leen ci fàttali bu baax a baax ci liggéey bi. Di woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, ñu ngi woo ñëpp bëgg ñu jàppale ñu ci liggéey bi ndax mu yemb. Liggéey bi nag daare Xelkom la, daaree fa ne ak Touba Daaru Salaam ak Lagan, yooyu mooy liggéey bi nga xam ne moom lañu sëriñ bi jox. Mu doon liggéey bu yaatu lool nag, toll ci 3000 hectares. Loolu nag kon du liggéey bu caaxaan. Ñu ngi woo ñëpp di sàkku ci ñëpp ndimbalit. Képp koo xam ne ni am nga gasoil boo xam ne da nga koo mën a dugal ci liggéey bi, ñu ngi la ciy woo nga ñëw jàppale ji. Loola nag dañuy joxe numéro bi ñuy joxe, moom lañ ko képp ko am oto boo xam ne da nga ñu ci jàppale, moom lañ la ci jox, muy 640 24 73, ak numéro bi nga xam ne mooy numéro Maam Cheikh Ka, moom it ñu ngi koy joxe. Képp koo xam ne ni am nga loo xam ne ni looy joxe ci oto nga joxal ñu ko, ndax moom mooy ci wàllu suñ loxo ci wàllu googu. Maam Cheikh Ka numéro mi nga doon 77 558 66 28. Kon daal ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu sëñ Mountakha, xalifa général murit, di nuyu sëriñ Cheikh Mbacke, di ñaanal soxna sëñ Saliou Mbacke suñ borom yokk leeram, taas ñu ci barkeem, di ñaanal soxna Xadi Mbacke mi nga xam ne moo waral lii lépp tey, suñ borom yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Ñuy woote nag Xelkom, di woote ci bis bi, di woote képp ku ma bokk nekkandooloon kër sëñ Saliou gii, maa ngi lay woo, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, maa ngi woo ñëpp, bàyyuma kenn. Di woote ñi nga xam ne ñoo mës a wàcc ci daara ji, soxnay donga yi, bàyyuma kenn. Maa ngi woo suñu mbokki Ndakaaru yi, di ci jiital soxna Mariama Ndour. Maa ngi woo suñu mbokki kees yi, di ci jiital soxna Maam Sa Ñang, di woote waa Mbuur, di ci jiital soxna Ndey Xadi Fall, di woo waa Moye bi, di ci jiital soxna Ndey Samb, di woo Jànnatu, di ci jiital soxna Sëbe Ñang, di woo, di nuyu soxna Bint Sila mi nekk sama ginnaaw, soxna Xadi Gay, soxna Ami Diop, soxna Ndumba Fay, soxna Jenn. Maa ngi siyaare ñëpp, di nuyu ñëpp. Te kuy ñëw it na nga bul fàtte matukaay yi, na nga sol coow ku yiwe te sellal bis bi, te lenn loo xam ne luñ lay xeebe bu ko fa def, te ñu indaale ay ndab yu mat sëkk, ay forukaay gerte ak lépp la, dara bu manqué. Ñi ñaan nag suñ mbokk yi nañ ñëpp taxaw nag ci matukaay yi ak li nga xam ne moom la ñuy gànnaayoo. Sama mbokki Ndakaar yooyu nga xam ne Papa Ndaw, bu leen fàtte ci demukaay yi, bu leen ci fàtte demukaay yi ak ndimbal yi, ndaxte foofa ñoo fa war a yor suñ bopp toon nag na ci ñëpp jàpp. Ñi mën a ñëw na ñoo mënta ñëw it, nañu indaale, nañu yónnee li nga xam ne moom la ñuy fàggandikoo ci bis ba. Woo nañ góor, woo nañ jigéen, woo nañ mag, woo nañ ndaw, bàyyiwuñu kenn. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Soxna Jenn nag porte-parole dafay nekkul, waaye maa ngi koy nuyu, di ko ziare, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Liggéey bàyyi noonu ko jëwriñ ni waxee, mooy Mbaddilim Xelkom édition 2022 ci ndigalu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou. Ñun ñaan Yàlla guddal fanam te wéral ko. Waaye nii ko jëwriñ ni waxee rek ci soññee ci li nga xam ne moo ñu yóbbu ci liggéey ba, di Mbaddili moo xam ne niñ ko daan amalee ci fexe sàmmonteeg muy set, fexe tamanteeg muy sell, fexe sàmmonteeg lépp loo xam ne war na fa. Sëñ Abdou Ndiaye it mi ngi fàttali ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi, képp koo xam ne ñëw nga fa, nga fàttali sa mbooloo li nga xam ne mooy mbuus yi nga xam ne ñu nga fi indi ngir di ko utiliser, buñ ci paree ñu for ko ngir loolu baaxul ci tool yi. Kon daal liggéey bi noonu ko jëwriñ yi waxee rek, Mbaddilim Xelkom, Daaru Salaam Murit, Daaru Muhin, Touba Xelkom, Daaru Xuddoos, Daaru Sakkoor, Jësbu, Lagan, ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, waaye ci ànd ak dongay tër bi Serigne Saliou yëpp, noonu ko jëwriñ waxee rek mooy liggéey bi. Kon nag mbokk yi, sant nañ leen, gërëm leen, di ñaan di ci woo ñëpp, di ci xaar ñëpp, incha Allah le 25 novembre la. Jërë ngeen jëf.